بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. دائرة المحسنين والمحسنات. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci sangu sang yi muy sayyidul awwalin wal axirin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen jéggalu, di ñaan sunu borom xasa wa jalla, yal na Yàlla boole jéggal. Di leen santaat bu baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaan tamit Yàlla na Yàlla boole nangul nu sunuy ñaan ci daraja yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu jéema ñëw rek ci sunu téere bi ñuy wax Alxasmawiyu. Ñu war a dugg ci bunt bi ñuy wax baabu faraidi, maanaam mooy bunta la ci faratay julli lay wax, ci faratay julli lay wax, maanaam ci lañ war a dugg tey. Moo tax boroom Xasmaawi yu mu ngi wax ni baabun li bunta la faraidi salaati, ci faratay julli, wa sunnaniha aki sunnaam, wa fadailiha aki ngëneelam, wa makruhaatiha ak yunu sib ci julli. Kon julli am nay farata, am na ay sunna, am na ay ngëneel, am na yunu sib. Incha allahu des na ci ñëw benn bu ci nekk. Suñ waxee julli rek, maanaam julli moom li ñuy wax rek jaamu Yàlla yépp julli moo ci gën a màgg. Moo tax képp koo xam ni jullit nga di julli rek, dañ lay dan sa jullit day wér. Waaye képp koo xam ni jullit nga te doo julli, kenn xamul lu la mën a tudde, ndax ku ni jullit nga te doo julli tamit, boo xoolee sa diine wérul wala sa diine dese na wér. Te li tàqale diggante jullit ak ku dul jullit maanaam mooy bàyyi julli. Kuy julli yaa ngi dugg julli ngir ko dul jullit yéefar nga, loolu la ko boroom xam-xam it waxe. Kon su ko defee yal na Yàlla dimbale ñuy bokk ci ñiy julli, waaye bu ñuy julli ñu ànd ak laab gu mat sëkk, waaye ànd ak julli gu sell, farata yi mat, sunna yi mat, ngëneel yi mat, yin sopp mat, teggin yi mat. Su ko defee Yàlla rus nu nangul nu ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal. Moo tax mu ni baabun li bunte la faraidi salaati, ci faratay julli, wa sunnaniha ak i sunnaam, wa fadailiha ak i ngëneelam, wa makruhaatiha ak yinu sib. Man fa amma faraidu salaati, faratay julli, fa salaasatu xasara, 13. Boo demee ci Axdar yi moom dafa def faratay julli 14. Téere bi nag nee na moom faratay julli 13, benn boo ci bàyyi rek julli gi du wér. Ba sa jëkk mooy ni yetu yéene, ba sa tegu wa takbiratul ihram, nga kabbar kabbarub armal. Gis nga kabbaru armal suñ ko waxee mooy allahu akbar bi ngay jëkk a wax. Gis nga yëkkati gi ngay yëkkati say loxo, loolu du kabbar. Xam nga lan mooy kabbar? Mooy allahu akbar. Boo yëkkati say loxo te waxoo baatu allahu akbar, julli gi taxawagul. Te mën ngaa bañ a yëkkati say loxo, mën ngaa bañ a yëkkati say loxo wax baatu allahu akbar, fekk dugg nga ci julli gi. Kon kabbar mooy baatu allahu akbar ak bépp langage boo dégg.
Ak langage bu mu mën a doon laal wax nii, boo waxul baatu allahu akbar julli gi du wér. Kon boo demee foo mën a dem ak langage bu mën a doon rek, ñu doon ay jullit del baatu allahu akbar rek moom la ñu ubbee julli. Baatu allahu akbar rek moom la ñu ubbee julli. Kon beneen baat boo ko waxee bu dul boobu rek julli gi du wér, mooy allahu akbar. Maanaam xaawun bi day ñëw allahu akbar, waaye day kàbbar na allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xam nga loolu du kàbbar nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla loolu du kàbbar moom. Kon da nga na allahu akbar, kooku mooy baatu takbir, mooy farata, kooku mooy dugge, moom ngay duggee ci julli gi. Ki ko mënta wax daal mooy ki nga xam ne xañ am muuma la, kii muuma moom nga xam ne moom mënu kaa wax moom, kooku Yàlla jéggal na ko diggante ak boromam, Yàlla moo téye làmmiñam. Waaw, waaw. Nit ki tamit bu làmmiñam xawee tax bu mel ni man, waaye ak nu mu ko mën a waxee rek wax na ka moom rek wér na, waaye daal kenn du ko wax leneen, kenn du ko waxee leneen lu dul loolu. Moo tax ñu ni caabi julli, caabi bi ubbi julli mooy allahu akbar, waaye bi koy tëj nag mooy assalaamu aleykum. Waaye li ma doon wax léegi, wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga gis dëgg ay baatu takbiir yoo xam ne nga xam ne wax dëgg Yàlla kabar yàq rek moo fa ne, waaye kabar nekku fa nag wax dëgg Yàlla. Waaw, allahu akbar, allahu akbar rek, allahu akbar, Yàlla baax na. Ah, mu mal ni mu ni fa ama faraidu salaat, faratay julli, fa salaasatu xasara 13 la, niyatu yéene, wa takbiratu ihram ak nga kabar kabaru armal. Waaw, mooy allahu akbar. Bul wax sax akubar, bul wax allahu akubar, danga naa allahu akbar. Bul wax tamit allahu akbar akbar. Waaw, ak ngay wax allahu akbar. Mu ni kon farata yi yéene sa jëkk ak kabaru armal ba, ba ka ñetteel moom mooy wal xiyaamu ak taxaw laxaa ñeel kabar ba. Taxaw gi ngay taxaw ñeer kabar, taxaw gi ngay taxaw pour kabar foo ko kooku farata la. Bu fekkee koo xam ne mën naa taxaw, taxaw kabar farata lay doon si moom. Kon taxawaay ba muy taxaw pour kabar farata la, muy ñett. Bokk na sa wax xiraatul fatiha, jàng fatiha moom it farata la si julli, muy ñeent. Wal xiyaamu laxaa ak taxaw gi ngay taxaw nag jàng fatiha même farata la, moom farata la. Kon boo xoolee juróoma ngoogu. Mu ni wa rukkoo ak rukkoo farata la. Rukkoo mooy lan? Jàpp say wóom, sëgg ba jub xoj, su ko defee saw loos tamit bañ a jattu, sa ginnaaw talli, nga wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ñetti yoon baax na, juróom ñaari yoon baax na, 10 yoon baax na, waaye lum néew néew na mat ñett. Nga siggi nag, moo tax ma ne rukkoo rukkoo farata la, war rafu minhu, siggi gi ngay siggi farata la. Maanaam sami'allahu liman hamidahu bi ngay wax kooku moom sunna la, waaye nag siggi gi ngay siggi ba taxaw kooku mooy farata. Mu ni wa sujjóotu ak sujjóot farata la, war rafu ak siggi ak yëkkatiku minhu ci sujjóot bi. Sujjóot tamit farata la, boo sujjóotee bu sab jee tegee ci suuf te bakkan bi tegul ci suuf, loolu amul problème, ndax bakkan moom sunna la, waaye nag ñaar yëpp tegu moo gën. Moo tax booy sujjóot tamit sab jee daa war a tegu ci suuf, su ko defee nag nga wax subhaana rabbi ahla moom it ñetti yoon wala juróom ñaari yoon wala juróom benn wala 10, mu gën a yàgg rek sa la gën. Bu dee yow doo nga nag yaay julli, bu sóoraale bu dee mbooloo. Moo tax mu ni Wa sujjóotu ak sujjóot, wa raf ak yëkkatiku minhu sa sujjóot ba. Waaw, nga siggi sa sujjóot ba bala nga delluwaat, boo fa ma ne allahumma ixfir li warhamni warsuqni wahdini wafuhni wa aafini, boo ko mënee baax na si diggante ñaari sujjóot yi. Kooku moom dañ koo sopp rek. Su ko defee mooy tax sujjóot yi du tegaloo. Am na ñuy wax allahumma ixfir li wa li walidayya. Kon wa sujjóotu, sujjóot farata la, waaye wa raf ak siggi minhu si sujjóotu farata la. Wal julloosu mu ni ak toog toogaay minal jalsati axirati, maanaam gis nga toogaay bu mujj ba, toog ba nga xam ne si moom ngay toog bi xadari salaam, kem ba ngay sëlmale, fa ngay sëlmale, kooku farata la. Waaw, xam nga kenn du taxaw na asalaamaaleykum. Kon kuy sëlmal da ngay toog. Kon foofu nga xam ne fi ngay tooge di sëlmal nag, diggante boobu toogaay bu farata la. Moo tax mu ne wal julluus ak toogaay ak jataay mi na jalsatil axirati, bu tukkee si toogaay mujj ba bi xadari salaam, kem ba ngay sëlmale. Mun wa salaamu sëlmal farata la, al muharrafu si araf, si xarf bi alif wa laam, maanaam bi alif wa laam mooy booy sëlmal nga wax assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, waaye bul wax assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, xala, waaye du aleykum. Am na ñu den na asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Am benn waaye naa mooy Yàlla na ngeen dee, ok, ëpp naa wax. Kon danga naa assalaamu aleykum benn yoon baax na. Am na ñoo den na assalaamu aleykum wa rahmatullah. Am na ñoo den na assalaamu aleykum rek mu jeex, ndax boo ne assalaamu aleykum mu jeex moo gën a noppale. Su ko defee ñeneen ñi bu ne asalaamaaleykum ñoom it, su ko defee am na ñoo duñ la jëkk sëlmal, waaye léeg-léeg nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, bala ngay waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah am na ñu sëlmal. Bu boobaa ñooñu seen julli nee na day yàqu. Kon yow miy sëlmal kay boo si mën a def na gaaw rek, asalaamaaleykum benn yoon baax na, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, yëpp gaa yaa ngi koy def, waaye boo si def baax. Waaye li si danger bi daal mooy fexeel ba ñi sa ginnaaw moom buñ la jëkk sëlmal, buñ la jëkk sëlmal moom julli gi day yàqu, ku jëkk sëlmal si imaam moom si julli day yàqu. Moo tax mu ni kon booy sëlmal na nga sëlmal si wasalaamu al muharraf bil alif wala mooy assalaamu aleykum, waaye bul wax assalaamu aleykum, bul wax salaamaaleykum, bul wax salaam. Am na dinaa ni seeni loxo rek ni salaam, waaw, ci sëlmal ni say loxo ni salaam, loolu du sëlmal. Kon sëlmal mooy assalaamu aleykum benn yoon, bu la neexee nga ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, côté bi jox côté bi, bu fekkee ñeneen ñi nee am nañu ne si côté gauche. Wattumaaninatu ak dal, bokk na si farata yi ngay julli dal, lixtidaalu ak yemmoo, yooyu mooy farata yi julli yi. Nee na loolu lépp ay farata la si julli. Moo tax mu ni baabu lii buntale faraidi salaati farata julli, wa sunnaaniha ak sunna ya, wa fadailaha ak ngëneel ya, wa makruhaatiha ak yenu sib si julli. Fa amma faraidu salaat farata julli fa salaasata xasara, fa salaasata asara, 13 la: niyatu yéene, wa takbiratu ihram kabbarab armal ba, wal xiyaamu laha ak ñel taxawaay ba, wa xiraatu fatiha ak jàng fatiha, wal xiyaamu laha ak ñel taxawaay ba, wa rukkoo ak rukkoo, wa raf ak siggi min su rukkoo ba, wa sujjóot ak sujjóot, wa raf ak yëkkatiku min su sujjóot ba, wal julloosu ak toogaay mina jalasatil axira bu tukkee si toogaay mujj ba, bi xadri salaam kem ba ngay sëlmale. Wa salaam ak sëlmal al muharraf si arf, si xaraf, si arf, si araf, si xaraf.
Bi alif wa laam mooy asalaamaaleykum. Wa tumaninat ak dal, wa ihtidaal ak yemmoo. Kooku mooy farata yi. Su ko defee ñu yem foofu, bu ëllëgee ñu dugg ci sunna yi. Lu si jub rek ñu sant ko Yàlla, lu si dëng si ñun la, ngeen jubbantil ma ko. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma salika xalala bi xasis.